Mbokk yi, dalee nag jàmm ci seen télévision régionale di Prestige. Bés bu Yàlla sàkk ngeen ñuy bàyyee xel ngir xibaar ya tukkee bitim réew ak biir réew mi di Sénégal. Loolee nag jur mbégte bu am solo ci mboolem seen liggéeykat yi xam ne ñoo nekk ci télévision régionale gi lee di Prestige TV. Xibaar yi ci bésub altine gi yemook 5 fan ci weerub avril ci atum 2021, la ca gën a fës rek nekk daal dellu bi feebar bi di delloo ginnaaw ci mim réew di Sénégal, feebar boobee di coronavirus. Ñu nemmeeku ne nag kaayaa ngay wàññeeku. La ko waral nag mooy sàmmonte ak digle ko waa kër docteur yi nga xam ne askan bi mu ngi koy daal di topp. Ginnaaw bu ñu doon waajal feetub indépendance bu réewum Sénégal, comme ni mu koy faral di amay waxal defee rek at bu jot, njiitum réew mi, Son Excellence le président de la République Macky Sall, daal di amaloon nag ab message traditionnel. Message boobee jagleel ko askan bi, wax nag ana yan mébét la jël ngir ni muy doxale réew mi di Sénégal. Des nag ci mbir moomee ba léegi, ndax lii tel fête de l'indépendance, ginnaaw bu Sénégal moomee boppam lu tollook fan 61 at, waa zone militaire numéro 7 doon jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, doon wax rek ana lan mooy temu ren gi ci feetub indépendance. Xibaar yi tel bitim réew ak wàllu tàggat yaram moo fas yéene ndar keppe xabaar yi ci seen télévision régionale di Prestige. Mbokk yi, ñuy rafetlu seen kóolute su ne saa ñu ñëw ci wasa gi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu, rawatina yéen ñi xam ne nañuy seytaan ci bitim réew ci réseau bu ñuy wax IPTV. Waaye nag am na ñi tàmm suñu plateforme yi ci mel ni page Facebook Live, site d'information www.prestigethies.com ak page YouTube bu Prestige. Ñu daal di dooree xabaar yi nag la yitteel feebar bi di coronavirus. Gis nañ ne nag jamono yi feebar boobee mu ngay mel ni luy am tànku ginnaaw ci mim réew mi di Sénégal. Ba tax na nag tey jii waa ministère de la Santé et de l'Action sociale wax nañ ne daal kenn nit ñàkkul bakkanam te ci feebar bi. Leeral la yitteel wàllub coronavirus, ñu ànd ci docteur El Hadj Mamadou Ndiaye mi xam ne moo yore wàllu prévention ca ministère de la Santé et de l'Action sociale.
Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1421 test yi ñu def, 69 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 69 positif. Ci positif yooyu am nañ ci 29 cas contact. Cas contact yooyu mooy ñi jot ci mbas mi fekk te ñoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jógee bitim réew, waaye am nañ ci 40 ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee cas communautaire. Ñooñu mooy ñu jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim nii la tëddee: ci Ndakaaru ak li ko wër am nañ ci 27. Ci région yi am nañ ci 13 yu tëddee nii: ñett ci Mbour ak Thiès, ñaar ci Kolda, benn ci Kanel, Mboro, Popenguine, Vélingara ak Ziguinchor. 83 si malade yi ñu entré woon hôpital ak ñu doon topp ci biir kër yi wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu si Yàlla ànde. 28 malade ñoo nekk réanimation. Amul benn malade bu ñàkk bakkanam bu su démb dibéer 4 fan ci weeru avril bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak ñu ñu topp ci biir kër yi ñu ngi am tan.
Mu nga mbokk yi nag, ñu àddu lay tel wàllub actualité, maanaam xew-xew. Gis ngeen ne nag réewum Sénégal mu ngi doon màggal démb la yitteel wàllub indépendance. Waaye nag indépendance boobee nag ay prise d'armes rek la njiitu réew mi di Macky Sall def ca palais de la République. La ko waral nag mooy ne indépendance bu ren dañ koo dàkk. La ko waral mooy feebar bi di coronavirus mi xam ne moo lëmbee aduna gi. Ba tax na nag cat le 3 avril, 3 fan ci weeru avril, laataa ñuy wàcc feetub indépendance bi, Son Excellence le président de la République Macky Sall, comme ni koy faral di amalee rek, daal dina amal nag ab message jagleel ko askan bi. Moom nag ba mu jëlee kàddu daal dina kañ ñi nga xam ne mooy suñu mbokk chrétiens yi ci seen feetu Pâques bi xam ne dafa tombé 4 avril. Waaye nag njiitu réew mi Macky Sall daal dina àddu rek la yitteel mbas mi di coronavirus. Wax na ne daal waa réew mi, rawatina waa Sénégal, nañu fexe daal ba taxaw tembe xeex feebar bi ba mu jóg fii ba ilaa yomi diin.
Loolu nag moo gën a fës ca kàddub njiitu réew mi Macky Sall. Ñu teewlu ko ginnaaw bu mu doon amal message à la nation.
Amatina mbégte di leen dégtal samay kaddu ci bés bi Sénégal di màggale moom boppam, muy indépendance. Maa ngi tàmbale samay kaddu si di ndokkale sunu mbokku chrétien yi. Ñu ngi génn ci seen carême, di dëgmal feetu Pâques, di leen ñaanal ci li ñu génn, Yàlla nangul leen seen jaamu. Ren ji nag, mbokk yi, mbas mi tax na ba feebar baa ngi wàññeeku, ba léegi mu ngi fi. Kon dañuy yokk rek di ñaanaat ñépp taxaw si di doxal digle waa kër docteur, muy takk masque, muy itam di dendalante, ngir ñu mën a sàmm suñu bopp, sàmm suñuy njaboot. Maa ngi jaajëfal naan gàcce ngaalaama waa kër docteur ndax seen taxawaay bi mbir mi tàmbalee ba léegi. Waaye feetu indépendance nag, buñ koy wax, faaw suñu xel dem ci suñuy mag, muy ancien combattant yi, ndax seen taxawaay démb ba tax ñu moom suñu bopp, tax itam jàmm law ci àdduna bi. Waaye feetu indépendance nag, buñ koy wax moom ca bopp, dañ koy jagleel ndaw ñi ak armée bi. 4 avril mooy fête bi ñu jagleel ndaw ñi. Suñuy wax loolu nag, moom sa bopp, faw ñu kañ lépp luy ay valeur ak jikko yi nga xam ne moom la citoyen bi war a am. Loolu tax maa ngi wax ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci l'armée bi, muy officier yi, sous-officier ba ci militaire du rang, kóolute gu ñu am ak mbégte bu ñu am ci seen taxawaay, ndax fépp fu ñu waroon nekk rek ak nuñ fa waroon a nekkee, nekkee nañu ko fa.
Mbokk yi, ñu nag wax ba léegi lay teel fête de l'indépendance boobee, waa zone militaire numéro 7 daal dinañu jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi ci 3 fan ci weeru avril, doon àddu rek la yitteel la nga xam ne moom mooy thème bi nga xam ne moom lañ ko jagleel, moom la ñu jagleel rek feetu indépendance bi ren, donte ne nag célébré wuñ ko ci anam ñin ko daan defee. Ba ñu doon jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi nag, ki nga xam ne moom mooy lieutenant colonel Babacar Ndiaye, bokk ci zone militaire numéro 7, daal dina àddu leeral ana la ban thème la ñu jël ren ji. Ñu teewlu ko ci micro Ouley Sow ak Cheikh Fall.
Ci tënk, thème mu 4 avril bu ren bi dafa doon loo xam ne dañuy wax maanaam takk-der yi ci seen biir liggéey kaaraange frontière. Bu ngeen xoolee, ku nekk di nga dégg lu ñuy naan frontière. Frontière maanaam mooy limite li séparé ñaari réew. Donc boo xoolee, bu ñu naan réew Sénégal, réew Mali, bu ñu demee bay tudd réew rek, ça veut dire que am na benn tracé boo xam ne moom la ñuy wax frontière, moo tax ñaari réew yooyu mën a exister. Donc frontières yi, li ci ëpp dafay doon espace yoo xam ne dafay bëri problème. Donc ci biir loolu, takk-der yi, armée bi particulièrement, am na ci rôle bu mag bu mu ciy jouer. Ndegam rôle am, mission am mooy kaaraange réew mi ak population yi ak seeni am-am. Donc ci biir loolu, armée de terre comme armée de l'air ak marine, ku ci nekk am nga ci rôle boo ciy jouer. Parce que frontière dafa am frontière yi nekk ci suuf, frontière ci biir ndox mi ak frontière tamit ci jaww ji. Bu weesoo menace bi nga xam ne moom la ñuy wax menace classique, mooy li nga xam ne moom lañ yàgg di am, ay samba boy wala menace jihadiste, li ñuy wax léegi terroriste yi. Am na beneen menace bu bees boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, buy jaar ci internet. Gis ngeen ne léegi internet bi, nit dana ci jaar pour mën a def bépp ñaawteef. Ci biir loolu, armée tamit am nañ benn direction bu ñuy wax direction des transmissions, boo xam ne moom moo yor kaaraange réew mi ci anam boobu.
Mbokki nag, ñu àddu la yitteel wàllub askan bi, tubaab di ko wax société. Ñu gis ne nag ñi nga xam ne ñoom ñooy artistes yi, ñoom de dañuy faral di am jafe-jafe su nekkee ne nag dañoo feebar wala nag am loo xam ne nag dañ koo yittewoo te duñ ca mën a jot. Ñoom nag nee nañu loolee nga xam ne nag ñu ngi koy jànkoonteel, kilifa yi daal bàyyiwu leen ci xel mukk. Ba loolee nag tax na ba ñoom ñu ngay wax rek ñu gën leen a bàyyi xel. Ki nga xam ne nag mooy Arma Diouf, nekk artiste comédien ci Thiès, sëkk waxtaan ak soxna Rokhaya Daba Mbeng ak Ndey Kumba Fall, ñu teewlu.
Waaw, gis-gis ma ci am mooy am lu ma metti, am lu ma ci réccu, am gàcca. D'abord en tant qu'acteur culturel, mais aussi en tant que citoyen, un Sénégalais lambda. Parce que un artiste dafa nekk nit koo xam dafa am solo ci dundu doomu aadama, dafa am solo ci réew. Parce que culture, gisu réew mu développé te amuloo culture. Il faut ñu am culture pour que ñu mën xam suñu identité, pour ñu mën a xam fu ñu teg suñu tànk, pour ñu mën ñoo éduquer, n'est-ce pas, ñu mën a contribuer maintenant au développement de notre pays. Donc ñun gëdd boobu lañu am ci dëkk bi, mais malheureusement état amul ñun considération. Les collectivités locales, ay maires yi, ay conseil départemental, faale wuñu artistes yi, respecté wuñu leen, joxuñu leen seen gëdd. Moo tax à chaque fois ngay gis ni bàyyi il feebar nañ, ñu ngi koy ketal. Moom lu jaayante tas, Yàlla na ko Yàlla yërëm, il est passé par là. Bi mu feebar aussi dañ ko doon ketal. Suñu papa bàyyi pël moo ko jege, am naa lu ma ci fekkee, ku ci feebar rek dañ lay ketal. Te loolu vraiment c'est déplorable, c'est extrêmement grave. Artistes yi amuñu sax fu dëkk, duñ jékki-jékki sax ba dagg def ay lotissement, xalaat ni tel loo nañ ko jox artistes yi, dinañ jël benn terrain séddale artistes yi. Bon, lan lay, qu'est-ce que ça fait, lu muy njariñ? C'est-à-dire il faut que ñu jox plus de considération aux acteurs culturels, parce que dañu bokk ci dëkk bi.
Lan ngay dénku nag autorités yi nga xamante ni ñoom ñu ngi fii te léeg-léeg ñoom itam ñu bokk ci ñi artistes yi di bégal?
Waaw, li ñu leen di dénk mooy culture domaine de compétence transfert la, maanaam dafa bokk ci pàcc yi nga xamante ne état bi daf ko jël jéggal ko askan bi pour mu gën leen a jege, jox ko maire yi, jox ko conseil départemental, ni leen artistes yi léegi aajeetul ñu ñëw ba ci ministère wala ba ci gouvernement bi, est-ce que comprendre nga, pour di mën wax seen ay projet. Nan leen ko jox ca gox ya, bu ngeen ci mën a dara ngeen def ko ca, bu ngeen ci mënul nag ñu accompagner. Donc ñoom nañ xam ni dañu am le devoir et l'obligation d'accompagner les acteurs culturels dans leur initiative. C'est-à-dire loolu par force la, parce que texte yi moo ko wax, domaine de compétence transfert culture daf ci bokk depuis 96.
Des ba léegi ca mbirum artiste yooyee, ki nga xam ne it mooy Binta Samb, moom ci wàllu boppam xamle na ne daal artiste de moo la mën a fàtteloo sa métit ak say jafe-jafe ginnaaw pièces yu ñuy joué. Ba tax na nag ñoom nee nañu daal waras nañ ne bàyyi xel ba la jëm nag ci wàllu ket dañ ko war a teg fële, gën a jox gëdd ñi nga xam ne ñoom ñooy artiste. Soxna Binta Samb addu ca seen jafe-jafe ci micro soxna Rokhaya Daba Mbeng ak Ndey Kumba Fall.
Gis-gis bi ma ci am kiya mooy artistes yi dañ leen a war a fonk, xam seen valeur, parce que gis nga ni ñuy feebare ñu ñuy ketal, noonu la nit di feebare ba ni làcc mënalul boppam dara, yem ci ñun rek mu soulagé wu wér. Ay mbokkam sax dañuy mujj jaaxle ba xam kii li mu gis ci kii ba tax mu soulagé wu, te fekk lu nekk daj nañ ko ci moom. Mais artiste bi la xool muy fansam, mu bëggoon koo gis, xamul nan lay def ba gis ko, Yàlla woon ko ko, lu bari rocceeku ci feebaram wér. Kon ñun war nañu xam ñun ñooy kan. Ketal bii ñu ñuy ketal, ku sañoon kenn du la ketal, ku sañoon kenn du la ketal. Bu fekkonte ni aar bi liñ ci bëgg ñu ngi koy am, kon kenn duñu ketal. Mais nag comme ñun ñu ngi ci di soox ak moom, ah fa ñu nit ñi xool yegguñu fa, am na ñoo xam ne yegguñu fa très sérieusement. Te artiste ñu ci bari duñ denc, waaw, duñ denc parce que ñi ñuy yaakaar ñun tamit dafa bari, ñi ñu yaakaar dafa bari. Bu ñu xamee ne artiste nga, siiw nga, lii wëlbatikuwaat di ñëw ci yow di la proposer seeni soxla, nga leen koy fajal, kenn xamul nu mu toll. Kon ñun mënuñu ñu denc, ba tax na feebar mënuñu koo dencal. Kon bu ñu feebaree rek war nañ ñun secourir balaa ñu ne dañuy ketal diw.
Mbokk yi, ñu àddu nag xibaar yi teel bi réew mi di actualité nationale. Ñu gis ne nag at bu jot njiitum réew mi laata ñuy amal fête de l'indépendance day faral di gracifier ay ña nga xam ne dañ leen jàppoon. Ren ji nag defaat na maninaam. Mbokk yi, loolu moo gën a fës Xibaar yi tel bi réew mi di Sénégal, ñu ànd ci Soxna Fatou Fall.
Ñu dooree xibaaru bi réew mi ak njiitu réew mi Macky Sall mi daal di gracier rek lu tollook 800 prisonnier ak 8 ci prison yu bari ci biir réewum Sénégal. La waral loolu nag di 61 anniversaire bi Sénégal moomee boppam, nga xam ne li ni mel di jëriñ ju ñu dénk wàllum yoon. Ci loolu 800 prisonniers yi ak 11 ya yoon toppeetu leen dara, 63 dañu leen bàyyi ndëgëndiku. Njiitu réew mi di xam le ni rek bëgg na fee jëlee bari kii détenu yi bari ci kaso yi. Ñett nappkat yu réeroon ci géej gi fan yi yëpp feeñ nañu gannaaw ba ñu leen wëree lu yàgg. Ña nga leen gisee ca Palmarin niki dimanche ci boori Sine Saloum. Ñu ngi ànd ak tan ak seen wérgu yaram. Ñu jeexalee xibaaru bi réew mi gannaaw ba mu amee jafe-jafe ci wàllum wérgu yaram, Abibou Diop, ñu gën koo xam ci Baye Eli, di artiste comédien di dundu jamono ji AVC, jot na ndimbal bu toll ci 1 million ak lu tekk ci ku ko jébbal di Mamadou Mansour Diop. Chèque boobu ñu ko jébbal nag, doomu aadama yu bari dugal nañu ci seeni loxo. Chèque boobee nag ñu ngi ko def ci turu doomam ji di Abdourahmane Diop.
Bàkku boobee di jëmmal la yitteel wàllu bitim réew. Foofee nag ca Tigré ca Éthiopie, premier ministre bu réewum Éthiopie di Abiy Ahmed xamle na ne daal soldaaru Érythrée ñu ngay daal di jóge dëkk boobee di Tigré, donte ñu fa nekkoon di jàppale waa armée éthiopienne ca la jëm nag ci seen xeex seen diggante séparatiste ya nekk ca Tigré. Mbokk yi, loolu it moo gën a fës ci xibaar yitteel bitim réew. Roxee Daba Mbeng.
Ñu dooree seen xibaaru biti réew yi ak ki ñu tabb bees mu nekk yilimaanu jëwriñ yi foofu ca Niger. Moom nag mi ngi wuyoo ci turu Ouhoumoudou Mahamadou. Moom yàgg na jàppale kii di ka fa nekkoon président Issoufou Mahamadou. Di fàttali ne rek bokk na ci bureau politique bu PNDS mët na 30 at. Bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo fas yéene yor action yi nga xamante ne gouvernement bi fas yéene na koo jël ngir taxawee ko ci wàllub doxalinu liggéeyam. Ñu jàll ci chef de gouvernement français bi di Jean Castex. Moom nag ñu ngi koy xaar ca Alger niki 11 fan ci weeru avril. Fas yéene na ànd ak délégation bu mag, bokk na ci juróom-ñetti ministre ak it kenn koo xamante ni dina bokk ci affaires étrangères, défense ak économie. Ñu fàttali ne rek dina am ay hommes d'affaires ak ay dirigeants d'entreprise yu bokk ci boobee délégation. Lan la mën a jur ci wàllug doxalin foofee ca réew mi? Ndax dina am ab juboo bu mu mën a indi? Ay laaj yu samp la. Benn bés ginnaaw ba ñi nga xamante ne ñoo bokk ci G7 woowee ngir ñi nga xamante ne ñoo bokk ci troupe érythréenne yi daal di dakkal li nga xamante ni moo di jafe-jafe yi ñu doon amal foofe ca région bu Tigré, moo mel ni commencé nañu jamono ji daal di wàññi dooleeg doxalin gi nga xamante ne ñoom ñi ngi ko doon amal foofe ca dëkk ba niki samedi yemook 3 fan ci weeru avril ci Addis Abeba. Ñu daal di des ca Éthiopie, ndax premier ministre éthiopien boobu di Abiy Ahmed moom yëgle na ni ci fan yee ñu génn ne force érythréenne yi ñoom nag dinañ jóge foofu ca Tigré 3 fan ginnaaw ba nga xamante ni nangu nañu ñi di taskatu xibaar yi ak ñi yëgle ñi ngi doon xamle ne kat am na ay rey ak ay mbir yu doy waar ci wàllug sàkk doomu aadama ci lu dul coobareem mi ngi fa doon am, rawatina nag ci jigéen ñu bari ñu dëkk ca réew ma. Lii lañ leen jàppaloon ci xibaaru biti réew.
Mbokk yi, bakk boobee di firndeel la yitteel wàllub tàggat yaram. Jaraaf de Dakar moom daal am na ndam bu rëy démb fii ci stade Lat Dior bu Thiès ci jàmmarloo mu doon amal diggante moom ak Salitas bu Burkina Faso. Jaraaf de Dakar daal di ko gagné 2-0. Mbokk yi, loolu moo gën a fës ca la yitteel wàllub tàggat yaram. Ñu ànd ci soxna Ndeye Coumba Fall.
Ñu tàmbali xibaar tàggat yaram yi ak équipe Jaraaf bu Dakar. Moom nag daal dina enregistré victoire am bu njëkk ci poule bu jëm ci Coupe de la CAF, ginnaaw victoire am bi mu am ci digganteem ak FC Salitas bu Burkina Faso niki dimanche bi ci Thiès.
Bi yooyu nag, ñi ko marqué di Albert Lamane Diène ci 12eelu simili bi ak Youssou Paye ci 44eelu simili bi. Ci ndam boobu nag, équipe bu Médina daal dina jël ñetteelu place ci groupe C bi ak 4 poñ. Ñu wax ci làmb ji, amateuru Thiès yi am nañu naqar ginnaaw ba Diène Kaïré daanee seen mbër boobu di Modou Anta. Diène Kaïré mi nag dafa jàngoon adversaire am bii di Modou Anta, moo tax mu daan ko ci ay simili yu gàtt. Ñu des ci làmb ba tey, ñetteelu revanche ci diggante Eumeu Sène ak Lac 2 joxe na verdictam ca Arène nationale ci drapeau de l'Indépendance bi Gaston Mbengue taxawal. Ginnaaw léewtoo bu yàgg bi ñu def, Lac de Guiers moo mujjee am ndam ci kaw Eumeu Sène ci décision arbitrale bi. Lii la leen indiloon ci xibaar yi ñeel tàggat yaram, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Ndey Kumba Fall ci xibaaru tàggat yaram. Mbokk yi, foofee sax la xibaar yi buure ci seen télévision régionale de Prestige. Mu nekkoon xibaar yi ci bésub altine gi yemoo ko 5 fan ci weerub avril ci atum 2021. Di delluwaat di gërëm mboolem seen téléspectateurs yi ñuy seytaan bés bu Yàlla sàkk ca bitim réew ci réseau bu ñuy wax IPTV, am ñi tàmm suñu plateforme yi ci mel ni page Facebook Live, site d'information www.prestigethies.com ak page YouTube bu Prestige. Delluwaat wax leen ne, mbokk yi, man ngeen wéy di télécharger application Prestige TV ginnaaw bu ngeen demee Google Play. Su ko defee nag, xibaar yi tukkee bitim réew ak biir réew mi di Sénégal, ngeen mën koo am ci anam nu mu gën a gaawee ci seen téléphone portable ak seen ordinateur. Mbokk yi, ëllëg yeneen xibaar yi teel bi réew mi ak bitim réew. Mbokk yi, ñu fanaan jàmm.